Jafandul. Lu tax su ma yeboo di la ñaanal yoo yaay ñàkk rek.
Fay Cheikh Moustapha, di la gërëm, di la sant, di nuyu ñi nga àndal, di wax ne auzu billahi mina seytaan rajim, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina. Di leen nuyu, di leen sant, di leen tatagal tamit ci bërëb bi.
Macha Allah. Alors Cheikh Ady, borom wilaaya, luy wilaaya? Lu tax borom wilaaya?
Waaw, wilaaya dafa nekk màqaam boo xamante ni ci màqaama góor Yàlla yi la. Màqaama boobu boo ci demee ba yegg bañ tuddee la ko rek, am nga garaat ci péeb Yàlla bi. Moo tax ñu tuddee ma borom wilaaya. Waaye nag màqaam boo xamante ni damaa liggéey ci Yàlla ba Yàlla eggale ma foofu noonu, sama sëriñ firndeel ma ko tamit, ñaanal ma Yàlla ne ma warulul naa la lijaaba, te lijaaba pour nga am ko il faut nga am wàll, il faut nga àgg ci màqaama wilaaya pour am lijaaba. Moo tax ba mañ warlooloo wilaaya lijaaba, képp ku ma ñaanal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga ci am ndam. Loolu moo tax ñu tuddee ma Cheikh Ady borom wilaaya.
Waaw, macha Allah, borom wilaaya, coow li coow bëri na de. Coow bëri na lool lool. Parfois nga gis nit ku am digganteem ak police, coow la. Nit koo xam ne patron ak njaatigéem, coow la. Jëkkër ak jabar, coow la. Nga mbedd mi sax dañuy gis ko xam ne deful dara, coow am sax. Loolu nag bu amee dañuy bëgg ku koy fay. Lan mooy fay coow ak naka nga koy liggéey?
Waaw, fay coow bëri na, bëri na, bëri na ci bunt yu nga xamante ni dañ koy liggéey. Fay coow, coow lu ko waral dafa bëri. Da ngay gis jigéen bu am moom ak jëkkëram ñu am coow, problème coow ba tas am ci. Su fekkee ne coow loolu yëkkatiku na, bu ñëwee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, 24 heures lañ ko may, jëkkër ji dina mel ni mësut coow ak moom, wala jabar ji dina mel ni mësut coow ak moom.
24 heures.
24 heures. Su fekkoon ne ñaan baat sax xaj na ci, jëkkër ji na ne ko naa la may baat, wala jabar ji ne ko may ma baat. Loolu noonu ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, kum ci munti doon si ñoom ñaar, bu ñëwee dinañ ko saafara ci kàttanu Yàlla balaa moo mat 24 heures. Waaw, incha Allahu rabbi. Su fekkee Su fekkee nit ku war a dem police ak yooyu, moom bu ñëwee bu ñu ko waxee dina am loo xam ne dinañ ko liggéeyal, du ñu wax secret bi, waaye dinañ ko liggéeyal mu def ko ci poosam.
Diggante police ak yooyu noonu.
Su demee noonu lay ñëwaatee, du am benn jafe-jafe ci problème boobu noonu. Waaw, amul.
Diggante patron ñaata
Diggante patron njaatigéem, su fekkee bu xale bi dafa joteeg patron ba patron bugg ko dàq, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, bu ñëwee fii nii, luñ koy liggéeyal ci biir kër gi la, suñ ko dañ koy bind, duñu wax aaya bu ñu koy bindee, ñu boole ko xalu safara, boyal ba mu boy, ba mu mel ni sébbu, ñu jël affaire bi fayee ko saafara bi, ne ko fayee nañ la coow li, comme ni yonentu Yàlla Ibrahima ni ko safara si doon lakkee, Yàlla ne ko safara ci seddal te bul ko lor. Noonu lañ ko koy fayalee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Waaw, ñooñu nag parfois sax dañuy soxla ubbeeku, ubbeeku bu am solo, ubbeeku boo xam ne ñu koy wër bëri na, waaye parfois dañuy dem ci sëriñ bu nekk duñu ko gis.
Waaw, ubbeeku dafa nekk lu am solo, te doomu aadama bu nekk ci kaw suuf dafa soxla ubbeeku, moo xam mu ñaanlu, moo xam mu ñàkk a ñaanlu. Te ubbeeku dafa nekk lu doy waar, ndax képp ku jug dafa bëgg lu mu am. Da ngay képp ku jug génn këram dafa bëgg lu mu am. Ubbeeku dinañ ko defee ci garabu sump, mooy dama koy liggéey ci xasu sump. Lu liggéey boobu noonu ci kàttanu Yàlla ñett bés nga koy sangoo, lu mel ni altine, lu mel ni alxames, lu mel ni samedi, ci ñett fan yooyu nga koy sangoo. Kenn mënu la tere am alal ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Alal nga wax ne kenn
Alal, kenn mënu laa tere am alal ci kàttanu Yàlla.
Après du am ay effet secondaire?
Amul benn effet secondaire, ndax lépp lu ñuy liggéey dañuy xam rawaan bi mu àndal, lan mooy rawaanam, lan mooy ay biddiwam, lan mooy ay jafe-jafem, tur bi ñu koy liggéey lan la laaj ci màqaama, ci kem ni mu toll rek, ci noonu lañ koy liggéeyee ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Su ko defee Yàlla mën na ko ubbi ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Alal ji du demaat.
Loolu am na.
Alal ji du demaat. Te bëri na nag ay bunt yoo xamante ni dañ fay ubbi doomu aadama, lu mel ni garabu mango dafa nekk loo xamante ni meññeef boo xamante ni nekkul ñu ko bañ bëriwut. Dañ ciy liggéey loo xamante ni ci kàttanu Yàlla, mu boole ko xooxu mango bi, mu sangoo ko. Juróom-ñaari xooxu mango lay doon ak liñ koy boole liggéeyal ko, mu sangoo ko ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yàlla tamit dina ko ubbi ci ubbi bu yéeme tamit. Waaw, bu soobee Yàlla ak yoon.
Loolu de am na, waaye ubbeeku nag parfois dañuy soxla kaaraange ku ko aar.
Waaw.
Parfois làmmiñ ak cat ak balaa.
Waaw, képp ku ubbeeku dafay soxla kaaraange, ndax doomu aadama bu nekk chaque jour war nga wëttu ci ut kaaraange, ndax kaaraange dafa nekk loo xamante ni chaque jour dañ koy war di renouveler, ndax yàqu-yàqu yi dafa bëri, ndax mën nga génn dajeeg liggéey jàmbur, wala nga génn dajeeg jinne mu yàqal la yàq boo xamante ni ñàkk kaaraange moo la koy waral, wala nga génn ay lu mel ni ay làmmiñ yooyu yëpp, bët yooyu yëpp, ñàkk kaaraange moo la koy waral. Kaaraange dama koy liggéey ci kii nii ngi gis ñu dëkk Saalum xam nañ ngi gis. Ngi gis moom la ñuy takkee, moom la ñuy takkee dugub, moom la ñuy takkee dugub, wala dañ koy liggéey tamit ci xasu kii nii, nu mu tuddati sax, mooy li ñuy laalo, xasu laalo. Ñun ñu nekk Saalum xam nañ ko loolu noonu. Dañ siy liggéey kaaraange.
Ci kàttanu Yàlla boo ko takkee, su fekkee ngi gis gi la, dañ koy liggéey mu nekk ñaari bakkan. Ci kàttanu Yàlla foo ko takkee amul lu doomu aadama mun a def ci yow ba mu ñëw ci yow. Te soo ko takkee jinne du la gis, doo gis jinne, dëmm du la gis, doo gis dëmm. Te ñooñu buñ la gisul mënuñ la lor, aaru nga si ñoom ba ilaa yow mi diina duñ mun ci yow dara. Te gàllaaj gi balaa xam nga gàllaaj am na ñoo xam ne dañ koy takk sax ñu naan lii soo ko defee mu toj, lii boo ko defee mu toj. Gàllaaj googu bañu dara. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam mun nga sanguwaale ak moom, mun nga tëdd ak moom, mun nga defandoor ak moom lépp loo bëgg, waaye soo ko takkee yow sa bopp di nga xam ne yow am nga gàllaaj.
Ah, loolu am na solo de. Am na solo loolu, waaye itam bu yooyu yëpp amee, ñu nekk bitim réew wala sax ñu nekk ci réew mi soxla këyit, ñu nekk bitim réew soxla nañ këyit, ñi def examen bëgg këyit, ñi ut diplôme, këyit daal te nit ñi tamit na loolu yooyu du ñàkk am na ci xam-xam.
Waa kayit moom dafa wax, dama waxoon ne sax du ma ci waxati, waaye doomu aadama bi chaque jour ñu ngi dañ kumpa loolu noonu, ndax dafa nekk soxla boo xamante ni ba tey jii nii jafe-jafe la. Ndax su ma sañoon képp ku nga xamante ni jóge na fii bëgg a dem bitim réew, Yàlla dimbali ko kayit yooyu muy ut mu am ko. Su ma sañoon tamit képp ku nekk bitim réew, surtout ment muy doomu Afrique wala muy doomu sénégalais, bëgg naa Yàlla dimbali ko mu am kayit, ndax kayit boo ko amul doo mën a liggéey. Dafa nekk loo xamante ni lu jafe la jamono ji, waaye Yàlla may na ci loo xamante ni kawe na sax seen njort. Ndax sama téléphone bi tey ji su ma la ko joxoon nga ubbi ko, di nga gis ay carte d'identité, carte d'identité, ay kayit yoo xamante ni ci réew yu fasantikoo ci bitim réew. Moo tax dañ ciy liggéey ci xaru benn melo, dama koy liggéey ci kayit. Si kàttanu Yàlla ak mbaaxam 21 jours laa la may kayit googu noonu nga jot si.
21?
21 jours, te loolu dama ko wax waxati ko, 21 jours. Ñu may seetaan xam nañ bu baax a baax. Kayit moom dama waxoon ne dootuma ci waxati. 21 jours xaru Fépp foo munti nekk si àdduna bëgg kayit, dama la koy liggéeyal, yónnee la ko nga sangoo ko 21 jours.
Ak fu mënti nekk ci àdduna.
Boo déposé wul, dama naa la boo may sant liggéey bi dama nga déposé waale, ndax 21 jours di nga jot kayit googu noonu.
Même ñi nekk fii dugg ci këyit.
Même ñu nekk fii bëgg dem bitim réew, suñ jëflanteeg man dinaa leen liggéeyal, te si kàttanu Yàlla ak mbaaxam 21 jours du ko weesu.
Waaw gars yi, loolu la ñuy xaar nag. Numéro baa ngi noonu, woo leen ki nga xam ne moo di Cheikh Ady Dieng. Numéro baa ngi noonu, ñu bind ko. Xam naa ci dinañ après dinañ joxaat numéro bi, wax leen fu mu nekk fii ci Wakaam soo leen ko bëggee jot. Waaye nit dina soxla këyit, dina bëgg a tukki, dina ci, waaye am na ñaar yoo xam ne dafa solo nit ñi: ku góor gi dafay bëgg jabar mu tëgg wala ku jigéen gi bëgg jëkkër mu tëgg. Loolu noo ci liggéey?
Waa jigéen, man loolu lu ma yitteel la, parce que société bi dafa nekk société bu doy waar, ndax jëkkër ak jabar dafa am solo. Góor mu am jëkkër, góor mu am jabar wala jabar am borom kër tamit lu am solo la. Te soo ko amut da ngay nekk ci ay jafe-jafe, da ngay gis chaque jour da ngay nekk ci ay difficulté, da ngay am ay soxla doo ko mun a faj. Te góor ñi tey jii, jigéen bu amee soxla wax leen ko, dafa am leneen luñ koy laaj ba pare doo ko mën a fajal soxla boobu noonu. Moo tax soxla bu ma yitteel la. Da ngay gis nag nit bëgg jabar, waxtaan ak moom ba nga xamante ni dara desul lu dul takk, mu dem ñu ne ko xaaral ba ci kanam, parce que lu tax amaana rawaanam moom moo bañ ji moo bañ kooku noonu. Ndax am na ñoo xam ne dañu am àndandoor, àndandoor bi day dox si ñu yéex a takk soxna. Bu soobee Yàlla ak yonante, moo xam ku góor ki la, moo xam ku jigéen ki la, bu ñëwee wax ñu ko, dinañ ko liggéeyal loo xamante ni dañ koy booleeg reen poftan mu sangoo ko. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam bu demee dina am cofeelu bëgg. Même bu fekkoon ne moom bëggut soxna, ay mbokkam dinañ ko bëggali dem takkali ko, te bu ñëwee kooku dina ko bëgg.
Ak mën
Ku munti doon, ku bugg jëkkër wala ku bugg jabar, dañ la may àpp boo xamante ni soo ñëwee jëflanteeg ñun, même bu fekkoon ne yow mi Yàlla nattu na la ba mënoo bëgg, am na loo xam ne bu ñu la ko defalee da ngay am cofeelu bëgg ba sa xel day nekk ci soxna wala mu nekk ci borom kër, ba Yàlla dina dimbale ci loolu noonu.
Loolu am na solo. Waaye parfois ñu dina bëgg takk mu ànd. Nit ñu bëgg ko ñu takk ko mu ànd. Ñu dem Yàlla may leen ci ku jigéen ki ëmb. Waaye parfois accouchement bi day metti lool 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 lool. Am na ñoo xam ne dañuy wër na ku leen ko seet.
Waa jigéen bu nga xamante ni dafa ëmb, mu toll ci mat, bu ñëwee si ñun, wala avant bu ëmbee bu ñëwee si ñun avant moo toll ci mat, mën nañ ko liggéeyal loo xamante ni da koy naan raay si biir bi, ci kàttanu Yàlla kenn du ko def césarien.
Nga ne kenn du ko césarienne?
Kenn du ko césarien.
Buy accoucher tamit du metti?
Bu accoucher du métti te du ko yëg, dafay mel ni lu ñu wis ak ndox mu sedd.
Te loolu dañ ci liggéey lu
Loolu dama ciy liggéey lu gaaw te nekkul lu ñuy bind, secret boo xamante ni dama koy liggéey ci nguru.
Ci?
Nguru, nguru. Nguru. Da ngay gis nguru yow, amaana yéen ñu nekk Dakar doo nga xam, waaye boo demee Saalum da ngay gis dafay tafu ci miir yi. Mu am nguru yi dafay am néeg. Secret boobu dañ koy liggéey ci loolu noonu. Ci këram googu noonu ci lañ koy liggéey, du lu ñuy bind du dara. Te bu ñëwee ci kàttanu Yàlla, bu ñu ko joxee mu naan ko, lii mu raay ko ci biir bi, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam day dem. Su am doom sax moom du ko yëg.
Loolu am na solo de. Moom la ci Cheikh Ady Dieng, mu ngi fii ci Wakaam, ci boulangerie bi rek da ngay ñëw fi jàkkaarloo, wala nga gën leen ko expliquer sax mooy gën a yomb.
Waaw, Wakaam moom boo ñëwee ba ci boulangerie bi rek, jumaa Wakaam bi boo ko laajte rek, boo ñëwee ba foofu noonu dinañ la wax fan lañ nekkee.
Numéro baa ngi noonu en bas de l'écran. Tey nag ci li lañ doon waxtaanee, gëm naa ne am na solo lool. Cheikh Ady, Ñu ngi lay jaajëfal.
Waaw, ñu ngi kontaan Cheikh Moustapha, di nuyu la, di la nuyu, di nuyu ñu nga àndal, di leen wax marxaban bikum. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla tamit, Yàlla yëkkati leen, yokk seen maqaama, dëgëral leen. Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.